Mi ngi amee ci diggante Podor ak Tareji. Bus postal bu Ndar moom moo mbëkk nag moto boo xamante ne nii borom moto ba as ndaw la yaboon. Moom borom moto bi ci saa si la faatu, waaye ndaw si gannaaw bi nag la mujj dog. Mamadou Diagne.
Yoon bi wëy ba tey di defi ay victime bi si mujj di accident bi nga xam ne mi ngi amee si axe Podor dara ji te ñaari nit jot seen ñàkk seen bakkan. Bisu poste bi nga xam ne mooy assuré désert Ndar ak Podor moo daal di mbëkkanteel benn moto routière si croisement Tare ji nga xam ne digganteem ak Podor ay kilomètre kese la. Bu ñu sukkandikoo sax si ñuy source, ñu ngi xamal ni kii di Mbaye Diop mi nga xam ne moo géré deuxième station bi nekk fii moo daal di faatu si saasi. Moom mee nag moo doon dawal moto bi te mu toogee sax benn ndaw boo xam ati mi ngi toll si 40. Ndaw soosee nag daal di nay faatu ay waxtu gannaaw bi accident bi amee si centre de santé bu Podor. Bu dee nag kii di Mbaye Diop mi nga xam ne mooy gérant station bi, moom lii nga xam ne mooy néewam yóbbu nañu ko si morgue hôpital bu Ndioum. Mamadou Diagne fii si Podor ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou Diagne. Beneen accident mi ngi xewee Njaareem, ab camion boo xam ne dafa mel ni amut frein, moom nag moo faat benn élève boo xam ne 12 at la am, ci biir école ba la dugg, muy Jurbel Lakram ci commune bu Toki Gare. Délégué wu quartier ba nag moom mi ngi sàkku nag ñu fexe ba yoon yi nag kaaraange gi gën a am bu baax a baax, gën a fatt, rawatina nag luy laal lépp lu jëm ci wàllu établissement yoo xam ne gone yi dañ fay dem di fa dajaloo noonu ci mbooloo di jàngi. Ali Sène ñu war ko teewlu kon, moom Ali Sène moomu mu war ñoo kon indil ay leeral ci accident bi nga xam ni ma nga amee ca Jurbel Lakram ci commune bu Toki Gare. Benn oto boo xamante ne nii nag ab camion la woon bu amuti frein, moom mam nag ba dugg ci biirub école, faat fa kon gone googu. Dañ ci déglu Ali Sène, leeral yi mu ci dénk Babacar Diouf.
Boobu dafa am benn camion bu fa jaar 18 heures bi xale yi wàccee di fo, benn camion jaar fa mbëkk benn xale, jaar si bopp bi toj ko ba xale ba fa la yem faatu. Léegi nag école boobu nag dafa présenter un danger parce que école bi yoon bi dafa jaar si digg école bi. École bi amul clôture, école bi abri provisoire la. Léegi nag ñu ñaan autorité yi nii foofu danger la ndax camion yi dañ fay jaar, camion suuf yi dañ fay jaar. Toujours xale bi ñu wàccee dañuy fo. Ni camion bi écrasé xale bi tey ba bopp bi toj mu dee, mën na ko def keneen ëllëg. Moo tax dañuy ñaan autorité yi ñu clôturer école bi, salle de classe yi, parce que c'est une école publique bi nga xam ne bii fi mu nekk dafa nekk si yoonu camion, alors que camion warta jaar si digg école.
Merci beaucoup.
Waaw, xale bi dafa dee sur le champ.
Présenté
C'est un enfant de 12 ans. Man maa ngi tudd Ali Diop. Nekk si quartier bu ñu naan Diourbel Akram.
Yaay délégué quartier bi.
Quartier bi Serigne Moustapha Akram moo ko moom. Mais man la fi teg.
Jërëjëf. Ñu ngi jégalu bu baax a baax nag ci élément bi, ñàkk nopp gi ak itam détails yu ëpp yi nga xam ni joxe na ko ci mu mën a àgg fu sori ñenn ñi. 5 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Kër Ngata ca Nioro la nekk, baykat ya fa nekk nee nañu nag ba fi mu ne nii la ñu jële woon ca tool ya ma ngay safe di xaar ku leen ni ñaata, mënuñoo gis ba fi mu ne nii ku ko jënd, ndax nag opérateur yi accès guñ foofee ba léegi. Babacar Basirou Ba bu aar sunu moomeel nag demoon fa ni bokk na ci liy waral lu mel nii seko yi nga xam ne daanaka raaf na ci réew mi, yu ci bëree bëri tëj nañ. Moo tax nag mu jàpp ni Sonacos dafa war a soppi ni muy doxalee. Moom nag mu nekkoon ci ay point de collecte yoo xamante ne nii tournée la fa doon amal di xool ba xam ma ngay doxam doxut. Ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Nga gis Abdou Salam Mbaye ak waa Kër Ngatal ak ñi mu wër ñëpp nee nañu dañoo am problème mu jaay seen gerte, dégguñ sax ku leen wax ne gerte ñaata, ba ñoom ñi ngi wër lu ëpp 2 semaine ku jënd seen gerte gi. Lii nag bu fekkee mu ngi xew ci am réew, état wu Sénégal nekk fa war a nekk responsable bi te ñu gëm ko, ki jiite gouvernement bi tudd Ousmane Sonko mu ne affaire de affairiste amul ci gouvernement wam bii. Ma koy yëgal ne ko am na lu mu umpale kon fii ci dëkk kaw yi Sonacos affaire de affairiste la ci kaw baykat yi, opérateur yi affaire de affairiste la bu fës ci fii ci kaw ndoddu baykat yi. Baykat yi ñàkk pexe ba ñàkk pexe wantar neen seen gerte ci 40 la commencé yem ci 55, am fi yaakaar pour war fi dundee, ndax nag mbay ak sàmm dara ëpp ko doole ci am réew. Président, tey jii la 20, yaa ngi war a ñëw la 22 fii ci Kaolack ne yaa ngi féetee journée de l'élevage. Maa ngi lay wax ne mbooloo ma lay wër ñëpp kenn ci ñoom.
Kontaanul te ñoom ñëpp a xiif, ñoom ñëpp a jaaxle. Ngeen woote jub, jubal, jubbanti fii ci dëkki kaw yi, dëng dëngal dëngeelu moo fi fees. Donc ñun waa Aar Sunu Moomeel, suñu mission du faree ak yéen, du contre leen, waaye dëgg ji xaw ci dëkk àll yi leen di jottali.
Bassirou Ba, ñu wax ci wàllu càmm gi ca département Linguère, ay financement yu ñu leen yët yoo xamante ne ni jàpp nañ ne nag dina baax ci li ñuy def, waaye ñañu fa fekk nag li ñu wax ni mooy seen farata dëgg-dëgg. Ginnaaw bi atelier bi jeexee nga xam ne waa CNCR ñoom ñoo ko organisé woon, bokk na ci nag kon ay financement yooyu ba kenn ku nekk loo bëggatee def xaalis ba koy def jàpp ni ba nga mën ko caa def. Organisateurs yi nag daal di nañuy rafetlu itam ndaje mi, ba wax itam li ñu bëgg ci loi agro-sylvo-pastoral bi nga xam ne ñu ngi koy waaj a soppi. Baye Assane Diaw ca diwaan ba.
Amal ay financement yu dëppook càmm gi dëgg-dëgg bokk na ci mébétu ñi yëngu ci càmm fii ci département bu Linguère. Samba Mamadou Sow moo fi toogal waa CNCR.
Ci biir loi d'orientation agro-sylvo-pastorale dañ ciy xalaat financement adapté ci wàllu sous-secteur du élevage, bu fekkente ne dañuy wax fii ci wàllu département de Linguère, ci wàllu zone sylvo-pastorale.
Tey tax ba Sénégal moom boppam ci lépp lu tukkee ci càmm ci ay kàddoom.
Su boobaa dinañ mën a produiral Sénégal li mu soxla ci yàpp, li mu soxla ci meew, mais mu ban a joon rek benn financement pour def embauche. Bu fekkente ne financement embauche la, kum neex nga dugg ci métier bi, parce que da nga koy def pour am xaalis. Boo amee sa xaalis nga dem sa yoon bay secteur bi.
Modou Thiam, préfet bu Linguère, dafa jàpp ni comme ni ko kilifa yi xalaatee, ñu tëggaat bile loi ngir méngale kook jamono.
Li ko indi lu dara dudul autorité bi moom moo jël décision jéem a xool nan la ñuy réviser loi bu am solo nga xam ne mooy loi d'orientation agro-sylvo-pastorale. Loi boobu nag biñ ko tëggee ak léegi def na 20 at, parce que ñu ngi ko adopté woon en 2004. 2004 ak léegi changement yi bëri nañ, mutation yi bëri nañ, am na ci enjeu yoo xam ne itam faaw ñu jël ko en compte, changement climatique wala boog désertification ak lu ni mel. War a def suñu kéem kattan ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy producteurs ñuy gis seen bopp ci secteur yi, moo xam élevage la, moo xam agriculture la, moo xam agroforesterie la wala yeneen domaines yu ni mel. Beneen bi itam mooy jëlul woon en compte li nga xamante ne mooy secteur pêche, mooy secteur halieutique.
Ñi loi bi soxal fii ci département bu Linguère dinañ xaatim ak kayit ci lim jàpp ne bu ñu ko defee bile loi dina gën a mën a ñoŋ, bu ko defee mu jural leen njariñ. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane Diaw. 9 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci biir xibaar yi ak faculté bu médecine, toll nañ ci 7000, waaye nee nañu ñaari bus la ñu am. Bus yooyu moo war a yóbbu étudiants yi ci hôpitaux yi nga xam ne fa la ñuy defee seeni stage, te stage yi dañ koy noté, ku tardé dañ lay sanctionné. Département pharmacie itam dafa màggat, matériel ba nga xam ne moom moo fa nekk ca laboratoire ya. Yooyu bokk na ci njàmbat yi nga xam ni ñu ngi koy biral waa université ak ministère de la santé. Amical bi nag jàpp ni fi mu ne nii sàkk ci pexe lu mat sëkk lu mat a def la. Ñu déglu ko moom président amical bi Ousmane Dieng ci sunu jokkoog moom sànq.
Fan yi yëpp ñu ngi wax ci médecins yi nga xamante ne ñu ngi génn dëkk bi, bëgg dem ci dëkk yi ñu jege wala dem tugal pour mën fa liggéey li nga xamante ne moo di médecine. Loolu nag li ko waral mooy ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci université Cheikh Anta Diop, mooy ci faculté de médecine, ñoom dañuy jànkonteel ay jafe-jafe yu bëri. Bokk na ci ndongo yi nga xamante ne dañuy xëy di dem hôpital, ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor lu ëpp ci liggéey ba nga xamante ne moom la ñuy def hôpital. Ndongo yooyu noonu amuñu sax bus bu leen transporter yóbbu leen hôpital, parce que tey jii soo xoolee faculté boo xamante ne def na lu war a tolloog 7000 étudiants, maanaam 7000, ñaari bus kese lañ am de 30 places yoo xamante ne moom moo war a yóbbu étudiant bi ci site de stage. Soo jëlee beneen problème bi mooy étudiants yi nga xamante ne mooy ñi nekk institut d'odontologie, mooy ñiy faj wàllum bëñ, moom la ñuy woowee les chirurgiens dentistes. Ñooñu tamit di jànkonteel ay problème, ay difficultés yu métti, parce que étudiants yoo xam ne dañuy daw si ay ginnaaw patient pour di leen faj, dañuy dem sax des fois bay tekki ay natt pour fay ngir rek pour mën a am jàng bu ñoŋ. Donc loolu aussi di problème. Beneen bi may mujjee peut-être mooy étudiants yi nga xamante ne ñoom tamit ñu ngi nekk ci département pharmacie, mooy ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu lépp luy garab et cetera. Donc ñooñu tamit dañu am ay problème yoo xamante ne seen laboratoire yi nga xamante ne foofu la ñuy jàngee, foofu la ñuy liggéey, laboratoire yi amul équipement, maanaam équipement bi fa nekkoon dafa màgget. Laboratoire yi maanaam jamono ji ñuy wax ak yéen amul dara dara loo xam ne étudiant bi war na ko mën a utiliser pour jàngam wala nekkinam ci faculté bi mën a ñoŋ. Yooyu yëpp nekk ay problème yoo xamante ne ñooy expliquer tey xew-xew yi am, mooy étudiants yi ak docteurs yi di génn di dem bitim réew di jàngi wala di fa dem liggéeyi. Donc loolu noonu yëpp moo taxoon tey ñu woo autorité bi pour waxtaan ak moom encore une fois, parce que depuis Weeru septembre ba léegi ñu ngi bind, ñu ngi artu, waaye dafa mel ni kenn dégguñu. Loolu moo waraloon ñu woote tey wax ak autorité bi ne ko mu jël ci ay saafara balaa leneen di ci am.
Gouvernement bi war naa toog ak centrale syndicat yi le 27 février lay doon. Démb la ñu ko xamle ci conseil des ministres bi mu jeexee. Waa CNES, Confédération nationale des employeurs du Sénégal, rafetlu nañu bu baax a baax nag ndaje moo xam ne dañuy toogee waxtaan. Ñoom nag bu ñu yeggee, li leen di gën a ñor dina ci bokk bor bi ñu leen amal, ñu koy wax dette intérieure, ak itam gëdd gi war dëgg-dëgg ñu jox leen ko ci secteur privé bi fii ci biir réew mi, ak yeneen i problème yoo xamante ne nii laxasu na ci. Abdelkader Ndiaye mooy président syndicat national des entreprises du bâtiment et des travaux publics, ci biir CNES la bokk. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Awa Mbaye.
Ci wàllu woowu, ñun li ñuy xaar mooy que secteur privé ak état bi ak gouvernement bi foog ñu liggéey ensemble, te suñu waree xalaat luy jur koom-koom ak luy développer réew, ñun ñoo ci jiitu. Ci wàllu woowu donc, ñun li ñuy xaar mooy que lépp loo xam ni waa réew mi mën ko def, dañu xalaat ni ñoom lañ ko war a jox. Loolu lu am solo la. Beneen bi, gis nañ ni ko koom-koom réew bi fi mu nekk nii xaw na bare problème yoo xam ni foog ñu góorgóorlu pour xool nu ñuy relancer waat koom-koom réew mi, te buñ koy def dañ ci war a jiital doomu réew mi, dañ ci war a jiital pexe ak mën-mënu doomu réew mi. Beneen bi, xëyu xale ndaw yi dafay nekk lu diis, waaye ñun nangu nañ ni ko loolu cër la boo xam ne ñëpp ko bokk, te nguur bi am na ci cër, ñun tam bu këru njaatige yi am nañ ci kër, te ñun tam taxaw nañ pour jàppale séddoo ak nguur gi pexe yi nga xam ne moom lañ war a génne pour mën a trouver solution pour xëyu ndaw yi ak surtout jigéen ñi. Beneen bi mooy que gis nañ que sunu entreprise yi doonu xaw a sooxe, dañu loof lool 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 lool. Lii nu gënal daal mooy que ñu mën a relancer waat koom-koom bi pour que ñoom ñu mën a soqaliku, mën a taxawaat. Gis nañ ni tamit bor yi sunu biir dafa xaw a commencé bare, te mi ngi commencé loofal entreprise yi. Ñu ngi ñaan tamit nguur gi góorgóorlu si jàppale leen foofu, te jot na itamit ñu taxawal projet yi nga xam ne moom moo mën a suqali réew mi, moo mën a suqali aussi secteur privé, te loolu yëpp du liggéey yoo benn boor rek, partenariat moo koy mën a may.
14 minute gannaaw 9 waxtu, ñu wéy ci biir xibaar yi. Moom premier ministre, suba nag ma nga jëm ca Assemblée nationale, ngoon gi lay doon buñ julee tisbaar ba noppi. Foofee nag question d'actualité la fay war a tontu. Dina ci bokk nag li tukkee ci rapport Cour des comptes bi, ak itam yëngu gi réew mi yëngu ci ñu bëri nag lànk ni dootuñu liggéey ndax anam yi ñu koy defee nag jagut, ñu ci mel ni waa SAES ak waa SAMES. La ko fay xaar ak liñ ci yaakaar, Omar Mbow.
Aljuma ji ci ngoon, Assemblée nationale dinañu am ab gan bu mat gan. Elimaani jawriñ yi dina jàkkaarloog 165 député yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ca pencum ndawi réew mi. Parlementaire yi nag dinañu am occasion ngir rek laaj exécutif bi ci lu jëm ci wàllum orientation politique ak it li soxal askan wi. Ci noonu nag, assemblée bi dafa rek daal di teral ab règlement ci ni question yi war a demee. Député yu fare ci nguur gi moom, ci 10 question yi nga xamante ni war nañ ko laaj Ousmane Sonko, dinañ ci am 8, yeneen ñaari opposition bi moo ko moom. Ousmane Sonko ala kulli haal dina wax ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ni bu mu génnee ba léegi coow baa ngi ne kura. Ñaxtu syndicaliste yu nekkee ci kër docteur yi ci njàngale ak njàngale mi, ci gàttal ñaxtu waa CNTS tamit dinañ ko xaar. Ousmane Sonko dina wax itam ci wàllum wàññi payoor bi nga xamante ni Al Amin Lo daal dina ko annoncé, te it ñu bañ a fàtte mbirum réduction train de vie de l'État bi nga xamante ni ñëpp a ngi koy laaj, ak it mbirum Farba Ngom.
Ñu wax ci wàllu waa APIX. Ñoom ñi tontu nag ñi nga xam ni dañoo wax tey jii ci bëccëg ak ci ngoon ni nag amalal nañ leen ay pàkk yoo xam ni Lac Rose lañu yaakaaroon ni fa la pàkk yooyu di nekk te mujjut sotti. Li ko waral nag, ñoom ñu ni BAD ñëw na fi ànd ak APIX te joxuñu leen ay pàkk, looloo tax seen yaakaar tas. Yaat ma jéey mii nag moo yor wàllu woowu muy sauvegarde environnementale ca APIX. Nee na nag am na lu ñu waxante woon ak ñoom, def nañ ko ba noppi. Am na itam loo xamante ne nii des na, ñu ngi koy topp. Ñu déglu ko ci jokkoom sànq ci téléphone bi ak Abdourahmane Diallo.
Projet bi moo leen yëkkati fa ñu nekkoon. Bi mu leen yëkkatee, mu am ci ku nekk lu mu warlu ak yow. Ci ñi ci ëpp ñi yëkk ñi état bi yëkkati, li mu warloo ak ñoom wàccoon ak ñoom. Am na ñoo xamee ni nag état bi bi mu paree loolu dafa dig ni dina leen am lu mu leen yokkal, muy wàllu terrain. Donc bi muy yokk terrain yi, wàññiwul dara ci li mu leen joxoon ci ndàmpaayu suuf bi. Loolu nag moom moo am yenn jafe-jafe yi ñu nekk ak yenn service su état yi di ci liggéey pour mëtal ko. Travaux yi ñu ngi ci kayit yi aussi, moom mooy dem ba wéral seen yorin. Donc loolu aussi service su état yi ñu ci liggéey, ñoom domaine ak ñëpp ñu yor wàllu suuf, pour mën a def ba ci ku nekk nga am këyit boo xamee ni dafay gën a dëgëral sa moomeel. Mais loolu lu état yokk ci li nga xamee ni moom la warlu woon ak ñoom ci njëlbeenu projet bi, maanaam digaale ni ku mu jël sa suuf xaalis la la koy faye, ku mu jël itam sa kër xaalis la la koy faye, parce que principe bu indemnisation bi mooy ku ci nekk xaalis moom mooy dàmpaay bi.
Donc ñi nga xam ni tey jii nii ñu ngi ñaxtu, li nga leen di ñaan moom mooy ñu taaxirlu.
Loolu la, parce que état li mu sóor nii du loo xamee ni dafay yegg ba ci digg bi bàyyi ko. Donc ala kulli xaal mbir yi dina continuer ba mat, parce que mënoo commencer travaux ñëw ba ci digg bi bàyyi ko. Itam boo joxee nit bi nga ko koy jox, dañ la ko laaj nga nangu jox leen ko ci sa coobare bopp, parce que mënoon nga ko bañ a def puisque xaalis nga digaale woon ak ñoom te dàmp nga leen ci xaalis. Donc bu état defee jéego yooyu yëpp, du ñëw ba ci digg bi taxaw. Xëy na ñoom dañuy jàpp ni yéex na, ñu nangul leen ko, mais état en tout cas mi ngi def lépp li nga xamee ni moo ci war pour.
Wàllug beach soccer, football bi ci plage bi ak wàccaayu coupe du monde bi, équipe nationale bu Sénégal boobaak léegi nag 2 fan yi ña nga ca doon nañu footballaat di tollanti beneen ku jongante seen diggante ak waa Îles Seychelles mi nga xamante ni ñoo war a dalloo jongante boobee. Gaynde tamit defati mbir nañu jaaroon ak ñoom démb, dóorati leen bi la yoon nag 10-1 la ñu daal di dugal ñoom waa Seychelles, di gan yi daal di dugal ñeent.
Bii di Ousseynou Faye moom it dugal 11e but bi. Loolee nag ka leen di tàggat di ko rafetlu bu baax, Omar Ngala Silla.
Joué nañ match bi si alhamdulilah, Yàlla may ñu ndam, mais bu ñu fàtte ne aussi match bi ñu joué démb ak bi ñu joué tey bokkul, parce que naam dëgg la gagné nañ Îles Seychelles, aussi Sénégal du nawleem en toute modestie si football. Donc match bi amuñu luñ si perte, ñu ngi siy peaufiner seen stratégie, ñu ngi siy essayé, gis nañ si lu baax ak lu bon. Adversaire bi du adversaire boo xamante ne sur le plan physique mënoon nañu gën a sonal. Donc ma ne pour permettre boy ñu am temps de jeu bu bari, il fallait que ma bàyyi benn groupe bu sept joueurs ñu joué tour match bi yëpp. Donc je pense si loolu lañ tourné.
Si ñaari jongante xaritoo yi nag diggante Sénégal ak Îles Seychelles, Sénégal daal na ciy dugal 21 but, waaye nag jot na encaissé 7 but. Loolee tax nag ka leen di tàggat xamal ñu ne am na lu ñu war a rectifier ci côté défense bi.
Tey jàngal nañ ko démb ak tey mooy bii yi mu encaissé dafa bari. Donc vraiment loolu war nañ si liggéey sur le plan défensif. Naam ñu ngi marqué bii, maintenant sur le plan défensif mun ma ne gën a wàññi bii ñu jël dina si baax, parce que fi ñu jëm les détails ça se paye.
Lu jëm ci ñetteelu jongante xaritoo gi diggante ñaari dëkk yi, kay tàggat gayndek Sénégal yi moom fas yéene naa tourner effectif bi.
Je pense que ne demain occasion la aussi pour man mu indi ku si mel ni Mame Seydi Alseyni bi nga xamante ne kenn du ko naataange si beach soccer, day xaar may xale yi jeu, dina mel ni aussi ñeneen ñi aussi nañ leen permettre aussi ñu am temps de jeu. Donc loolu moo taxoon rek stratégie la bu ñu teg, mais demain incha Allah dinañ gis xale yi.
Match xaritoo bu mujj bi nar a dox diggante Sénégal ak Îles Seychelles niki aljuma ji lañ koy amal bu 5 waxtu ci ngoon jotee ba tey ca plage yu Jàmmalaay.
Waaw Kumba Soda Thiam, ñu wax ba tey ci football bi la yoon ak U17 yi, ñoom tamit ña nga ca wàccaay ba ngir waajal Coupe d'Afrique bay am ca Maroc ni ki ren ji. Ba tax nag ñoom it ña nga ca jongante xaritoo ya. Ñoom ñoo sax ñoo mujjee dóor Maroc ci jongante bi doon dox seen diggante ak ñoom 3 bal ci 1. Loolee gannaaw ndam lu yaatu li ñu am ci kanamu waa Zambie, 5 bal ci dara ba nu ko dóoree ba noppi. Léegi nag samedi ji war nañoo am beneen ko jongante ak Égypte. Ñoom nag Makumba wax ni ci liñ toll mooy wàccaayu Coupe d'Afrique bi war a am ca Maroc ci ren ji. Football lii nag amaana du neex ñi nga xamante ni ñoom ñooy club yi, ndaxte waa ministère des sports dañ ne nag ñoom léegi fas yéeneetuñoo jàppale, maanaam gunge ñi nga xamante ni ñooy club yi compétir niveau Afrique, ndax waa fédération sénégalaise de football lañ daal di bindu ab bataaxal ngir wax leen ne kat léegi ñoom prise en charge bi dañ koy jagleel rek ñi nga xamante ne ñooy équipe nationale. Te it du football bi kese, ndax am na yeneen ñetti fédération yoo xamante ne nii ñoom tamit mesure bi ñu daal di jël ci football bi ñoom it moo leen daal di dal. Amaana daañu ci dellu soit suñu yeneen jotaayu xabaar ci nu mu gën a yaatoo. Ñu wax ci football ba tey ci biir réew mi ak Coupe du Sénégal, ñaareelu bëccëg bi ci junior yi, Lusitana ak AS Douane doonoon jongante bu ñëpp doon xaar, waaye dañoo mujj témboo, kenn ku ne benn bal nga dugal sa kangi morom. Dañuy teewlu kii nga xamante ne mooy entraîneur bu AS Douane di Alassane Seck ci micro Moustapha Fall.
On se plaint pas, mais ñu jël point bi dem suñu yoon. On a marqué un but valable. Seen but ñoom bi ñu égalisé, jour bi ni conc hôpital la terminé ak trois points de suture. Donc il ne trichait pas parce que si kawam lañ, si kanamam lañ ko ñëwee fii yóbbu ko hôpital. Donc bon, match nul bi c'est à peu près acceptable.
Ngeen mën a 1-0 équipe bu Lusitana égalisé, loolu moom nees ko mën a jàngate?
Waaw, parce que bon, sept joueurs juniors la ñu utilisé, sept, donc c'est des jeunes ñoom, bon, ay équipe centre lañ. Mais ñun kontaan nañ ci prestation booy ah, parce que quoi qu'on dise, ils se sont bien comportés quoi. Kenn rawagul kenn. Première journée bi, deux matchs yëpp ay kii la terminé.
Ay nul.
Ay nul la terminé. Tey itam ñu nul, kenn rawaguñu ah, mais au fur et à mesure ñu dem xam nañ ne équipe bi dina gën a progresser, donc ñun on est content.
Ñu wax ci yeneen résultat ci jongante yi nga xamante ni moo amoon. Jàpp ni Guédiawaye ak Oslo no tembo, kenn ku ne ñaari bal nga dugal sa kangi morom. Génération Foot moo dóor Amitié FC 2-0. Walidaan daal di fekk ji Ñambur sa Louga dóor ko 2-1. AS Bambey moom Stade de Mbour moo ko fekki daal di koy dóor 2-1. Jamono Fatick moom it ndërmeelu ci stade am ci kanamu waa Sonacos 2-1. Jaraaf bu Ndakaaru daal di dóor AJEL 2-0. ASC Cambérène ak Ñaari Tali dañoo témboo, kenn ku ne benn bal nga dugal ci sa kangiya morooma. Dem ba bitim réew, wax ci Europa League ak barrage retour yi. Gaay ñoom ña nga ca, waaye jàpp leen ni ci ñaari jongante yi nga xamante ni daal nay jeex ba noppi, Galatasaray daal di témbo équipe bi nga xamante ni moo nekk fële ca Danemark wala ca Pays-Bas di Alkmaar Zaanstreek, ñaari bal la kenn ku ne dugal sa kangi Rome. Rome ak Porto tamit dañu daal di, wala Rome moo dóor 3-2. Jamono ji Ajax moom dañu ko daal di jiitar 2-0, 62e minute. Équipe bi nga xamante ne nii moom mooy Union wala Royal Union Saint-Gilloise nekk ca Belgique moo ko daal di jiital. Anderlecht ak Fenerbahçe fi mu toll nii dañoo témboogum ca mitang ba, kenn ku ne benn bal nga dugal sa kangi morom. Sociedad moom moo jiital équipe bi di Midtjylland nekk ca Danemark 3-2. Amaana fii ak ñu dellusiwaat ci xibaaru nasaraan si fekk jongante yëpp daal di mat sëkk. Ñu wax ci basketball ak gaynde yi nga xamante ni ñoom ñi ngi nekk nag di waajal li nga xamante ni mooy compétition yi mag yi ñu dëgmal. Moo tax nag li nga xamante ni mooy ñetteel bi mujj ci fenêtre éliminatoire afrobasket masculin bi niki aljuma ji lay tàmbali ci jongante boo xamante ni mi ngi dox ci diggante Sénégal ak Rwanda. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ne ni moom mooy Youssou Ndoye ci micro Mor Bassine Niang bu journal Record.
On a fait un bon entraînement aujourd'hui, donc on espère avoir une bonne compétition et finir avec les trois victoires, Inch'Allah. Ouais, on dirait il y a des joueurs avec beaucoup plus d'expérience parce que équipe bu ñu nekkoon Dakar am na yenn joueurs ñaar, tout le monde ñoom ñëpp am nañu expérience, mais am na joueurs yoo xam ne comme Ousmane Ndiaye, il joue au Baskonia en Espagne, il a de l'expérience, donc xam nga ñoom ñëpp ay atout surplus la, dinañ ñëw jàppale groupe bi bu baax. Puis dañuy essayer, xam nga, donner notre maximum et essayer de gagner les trois matchs, Inch'Allah. En plus que Cameroun, ils ont une belle équipe, en plus que xam nga ñoom tamit dañoo ñëw pour compétir et que ça va être un autre match, beneen match bu bees lay doon encore 0-0 40 minutes, donc ça sera intéressant de voir ça. Et puis xam nga pour dund ko, yaakaar naa match bu may joué la, yaakaar naa joueur yëpp dinañ bëgg compétir match boobu, essayer de gagner aussi.
Ñu jeexalee ak li nga xamante ne wala sax ñu leeral ci li nga xamante ni mooy yeneen jongante yi nga xamante ni gannaaw Sénégal war na ko jouer, mu war a dox ci diggante Sénégal ak Gabon niki samedi ji lay doon. Gannaaw gi nag le 23 ci la ñuy jouer ak Cameroun. Di ci jaajëfal Mor Bassine Niang. Jeexalee ko ak taekwondo. Balla Dieye bi nga xamante ne mooy secrétaire général bu Union africaine de taekwondo, moom di àddu nag ci championnat du monde yi nga xamante ni ña ngi ko war a organiser ca Guinée équatoriale, muy guléet nag ci réewum Afrique, ci weeru novembre gi nu dëgmal lay doon. Nee na nag Guinée équatoriale du guléet muy daal di organiser compétition yu mag yi nu toll. Moo tax nag jàpp nañ ni ak expérience bi na am war nañoo mën a réussir nag organisation bi la événement. Moom Balla Dieye la ñuy teewlu ci micro Youssouf Bodian.
Son Excellence le président de la République bu Guinée équatoriale moom moo accepté dalal compétition bi nga xamante mooy championnat du monde de taekwondo ci dëkkam Guinée équatoriale. Tey jii ñu ñëw fii nii nga xamante ni son excellence Cheikh Dia moo ñu fi dalal fii ci consul bi ak le président de la fédération Guinée équatoriale de taekwondo, monsieur Raphaël sama xarit, ñëw fii pour en fait indi message bi nga xamante ni lettre bi nga xamante ni le président de la République bu Guinée équatoriale moo accepté dalal championnat du monde bu taekwondo foofu ci dëkkam. Taekwondo nag muy sport bu mag boo xamante 213 pays ñoo koy pratiquer. Fii ci Afrique mën nañ 53 pays ñoo koy pratiquer et loolu rek day firndeel ne Afrique taxaw na pour organiser compétition yu mag a mag a mag ci sunu continent bi. Ñu ngi remercier autorité Guinée équatoriale.